Bàyyi la ñu daagu grand. Dañu ko.
Dañ fay ñëw pour ja daan si doole, am nañ métier, ah, mais période bi moo ko laaj ñu arrêté métier bi pour ñëw. Dañuy jaay xar en même temps ku bëgg ñu sangaale la xar. Sànq rek fekk nga ma may sang xar, dama doon sang samay xar, benn kil ñëw, ma sangal ko xaram mu fay ma. Affaire bi business si biir business la quoi, maanaam wecci liñ ciy am xeebuñu ko. Waaw, di sàcc alal jàmbur ak yooyu noonu moo xar catégorie par catégorie la. Bu dee yaa andi sa ndox, mun nañ la ko defaree 100, mais bu dee andi woo sa ndox, mun nañ la ko defaree 1000 francs. Waaw, waxaala ba juboo rek. Chaque jour ñaa faral di gagné 1000 wala mu ëpp ko.
Booy yi gis nga dañ leen di jàppale, suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat lañ tamit. Dañ leen di indi pour ñuy sang xar parce que moo gën ñu koy jox ay jàmbur, parce que ñi ñuy sang xar fii dinañ wàccaale journée si 5000 ba si 7000. Bu nekkee mag ñi dañuy wàccaale 7000, gone yi dinañ wàccaale 3000. Ay xale lañ, jàmbaar, ñi ngi si gis seen bopp parce que bu leen neexoon dem fubali, kan moo leen koy tere? Fajar gi nii, man fajar bu ma jullee ba pare laay yeew, bu ma amee temps ma sang xar balaa gaayee kii. Mais bu naaj bi tàngee tuuti, xam nga du ma fi mën a bàyyi samay xar di sang. Damay woo benn xare fay ko 500 mu sangal ma xar. Bu nekkee bu mag dama koy fay 1000 francs ba 700 mu sangal ma ko, parce que mooy tax xar yi rafet, clients yi mën ko jënd, moo leen dundal quoi. Ah, du ma ne la ñu ngi siy gis seen bopp bu baax a baax a baax, mais xam naa ne daal bu nekkoon 100 % moom 50 yi booy ñu ngi siy gis seen bopp.